Xalaatam xanaa.
Déedéet, est-ce que amul leneen lu ko doy? Gis nga Sénégal, gis nga dañoo war a kenn ku si nekk da ngaa war a yem fi nga war a yem. Bu la dénkee mbir, nga xam ne mbir la la dénk, demal nga lijjanti mbir moomu. Député la mooy njëriñam?
Représente son peuple.
Merci beaucoup.
Ndax dëgg Yàlla.
Moom peuple bi lay représenté wala ñoom parti la ñuy représenté? Mais où va ce pays?
Sortie bi mu génne, sortie bi mu def nii. Maa ngi ci doon xaar sax inondation yooyu am Touba.
Touba.
Comme daaw nawet bi nekkul woon seen nawet, te ak actuellement nii ñu ngi jëm ci màggal. En tant que député de député boo xam da ngay représenté fa nga dëkk. Man maa ngi doon xaar mu wax. Depuis daaw ak ren, lan ak lan lañ ci defagum ak fan la liggéey bi toll.
Addu jëmale si loolu.
Ndax màggal gi bientôt mu ñëw dans 20 jours. Léegi lan ak lan lañ ci def ak yan matuwaay en tant que député, loo xam ne peut-être soxla nañ ko Touba, mu jéem cee taxaw wax ko pour ñi nga xamante ni ñoo gérer gouvernement bi, ñoo xam wax ci loolu lañ leen di xaar ñoom.
Surtout.
Mais xaaruñu leen ci ay débat yoo xamante ni ay débat
débat inutile.
Loo xam non seen noo xam ne seen yoon da cee nekkul sax, ci loo xamante ne ñoom kenn ku si nekk tu as d'autres chats à fouiller.
Sonko kase rek
Jërëjëf.
Am nga loo war a def, am nga loo war a lijjanti.
Merci beaucoup.
Mais nag loolu yëpp def ñu ko gratuitement de.
C'est pourquoi.
Dama ne lu ñu def rek, am na ñu leen ko sant. Xam nga toog nii naan non, toog nii naan amuñu problème, amuñu nangam, nañ génn suñu diggante. Mais teewul bu ñuy joxe directive yi dañuy tëju di ko joxe.
Ku ne seen digg si ne seen ginnaaw.
Leader yi soo nekkee ak ñoom, ñoom lu ñu sañ ta def ci kaw, yow mi nekk militant ak responsable, yow lañ koy def loo.
Merci beaucoup. Acca ñu avancé.
Mais nañu restaurer, nañu restaurer sunu naataangi réew. La vraie rupture appelle à restaurer les valeurs pour un Sénégal digne et prospère.
Les valeurs de la République. Merci beaucoup. Merci.
Nañ delluwaat ci nañu yar xale yi, nañu yaru.
Jërëjëf.
Yar ñëpp, xam ni Sénégal ñoo ko bokk. Kenn ku si nekk sa liggéey def ko na mu waree. Kenn ku si nekk, un jour viendra, ndéem sunu Borom subhanahu wa taala, ëllëg dinañu laaj kenn ku si nekk noo sàmmee woon sa bopp ak sa njaboot. Yow tamit réew mi, askan wi dañu la laaj noo sàmmee woon réew mi.
Jërëjëf.
Bilan moom force dina am. Vous allez continuer à gouverner, vous deux, le tandem. Vous allez continuer à gouverner jusqu'à 2029. Ñu tirer seen bilan, Sénégalais yi jugé ba xam baax na wala baaxul.
Merci beaucoup. Acca desaat ak yow ak lu soxal collectif des victimes des événements mars 2021 jàpp février 2024. Ñoom itam taxaw nañ teem, nee nañ lu soxal wàllum impunité ak bavure policière yi fi amoon yooyu yëpp, loi d'amnistie bi jaar na fi naam, mais nee nañ faaw ñu réparer li nga xamante ne nii mooy liñ si subiroon gannaaw nag coow li nga xamante ni dégg nañ ko, liñ dekkee sa woon toll 5 milliards jagleel ko assistance aux victimes de 2021 à 2024. Yooyu yëpp jaar fi ak coow li nga xamante ni nii am na fa. Déjà beneen collectif aussi takku nañ ni naana ñoom nee nañ faaw rek ñu taxawal justice si lool. Si bopp ba sax ñu ràññee si lool Pape Abdoulaye Touré, moom mi nga xamante ni subir noonu na aussi ay bavure policière yu metti, bavure gendarme sax laay wax. Ay ca sa gis-gis si loolu, ndax jàpp nga ne tey ñii nga xamante ni ay victimes lañ, lii ñuy dénoncer nii, bëgg ñu indi si ay leeral, dinañ si retourné waat ba mbir yi leer une bonne fois pour toutes?
Sénégal nag, Abdou Aziz, li fi war a leer dafa bari. Li fi war a leer dafa bari.
Comme si.
Gis nga, amoon na benn président bu toog wax ni: "Je voudrais jamais marcher sur des cadavres pour accéder au pouvoir."
Oui, Abdoulaye Wade moo ko waxoon.
Ah.
Oui, c'est Wade.
Borom nel bi.
Abdoulaye Wade: "Je ne marcherai jamais sur des cadavres pour accéder au pouvoir."
Pourquoi nga utiliser?
Dina wax ah waaw, parce que marche bi la moo ko waral, ñoom dañoo jàpp ne dañoo xeex. Xeex ay bakkan rot si, ñii am ci ay gaañu gaañu. Léegi ñooñu lu ñuy marche, dañ leen a joxul seeni cër, wala ñoom dañ leen a defarul lu leen war a defal, voilà moo tax ñuy marche. Wala dañuy marche parce que dañuy laaj justice. Ah, am na benn 5 milliards bu ñu fi créé, bu ñu fi décaissé pour les malfaiteurs, mooy maanaam ñu doon saccagé de 2021 à 2024, ba pare jël 2 milliards ñu ne pour peuple sénégalais. 5 milliards nga jël ko def ko ci ñi nga xam ne ñoo doon manifester.
Les victimes.
Les, xam nga, victimes yi, ça c'est autre chose. Ah, gis nga, boo demee ba jël sa matuwaay ni man damay xeex lii ngir lii deñ fi, loo ci góobee gar ko. Gis nga, lépp loo gis engagement la, engagement dafa am. Ñi kon ñi, est-ce que ay patriotes lañ? Victime yi nag, lu ñuy laaj mooy ne justice def liggéeyam. Mais justice mi ngi def liggéeyam, mais est-ce que justice bi amul lu ko contraindre? Justice bi, est-ce que amul lu ko contraindre?
Ba exécuté wul normal.
Ba non, ba exécuté ba ñoom li ñu bëgg mënut a am. Li ñu bëgg pour mu am, ah, dina jafe de.
Mais jàpp nga ne Oui, loi d'amnistie.
Amnistie dafa am. Loi d'amnistie dafa am. Léegi nag, problème qui se pose pour lépp mën a leer, dañ dindi loi d'amnistie bi. Ñi jaaroon ci suuf dem setal seen bopp yëpp, nañ dindi seen bos. Amul layam layama.
Pour yow
moom moo toog assemblée ne bëggatuñu loi d'amnistie. Le président Ousmane Sonko toog biir assemblée ne bëggatuñu loi d'amnistie. Nañ ko dindi, ñëpp wuy ji, man mi sax ma dem wuy ji, kenn ku si nekk ñu dem wuy ji.
Ah, loolu kay da nañ bàyyi noonu rek.
Ah waaw, léegi nag moom mu jaar ci suuf.
Loolu solution la pour que ñu réparer ñi nga xamante ni nii payer les préjudices. Est-ce que loolu tey loi d'amnistie bi nii sax mën na tax tey justice amati si événement yooyu? Parce que c'est des événements très sombres.
Waaw, voilà, xam nga lu ñu naan ay du yem ci boppu borom. Gis nga, boo jógee problème am, nga jóg di yàq. Ah, yoon tamit, les forces de défense et de sécurité am nañu sañ-sañu riposter. Loolu loi moo leen ko may. Comme lu président Damel di faral di wax rek, loi et règlement.
Bu fekkee
Yoon moo leen ko may ñu jóg aar askan wi. Force de défense et de sécurité la ñu wax. Sécuriser les biens publics, sécuriser maanaam les personnes et les biens publics. Léegi nag jàmbarloo fu mu am nag, lu ñu naan ay di yam ci bopp mbaxana du fekkee coono borom, wala ay di yam ci bopp borom. Léegi nag la ca mënta xew, xew na.
Xew na, merci, doy na waar.
Léegi nag problème qui se pose.
Oui, c'est quoi le
Bu fekkee nag dafa am ñu ci dund injustice, injustice moom kenn du ko qualifier fenn. Bu fekkee ñoom lu ñuy wax c'est avéré, na yoon def liggéeyam.
Merci.
Bu fekkee ni dafa am ñu ci tooñ, na yoon def liggéeyam. Loi et règlement, ku def dara na yoon def liggéeyam.
Merci beaucoup. Aca ndax Sam, par rapport ak.